Rebeuss laa feebaree. Après, bon, bëgguma sax wax ci histoire.
Mais cofal rek.
Feebar Rebeuss laa feebaree. Après, bon, bëgguma sax wax ci histoire.
Mais cofal rek, cof rek.
Bi ma feebaree Rebeuss, xaw ma lu ma dal. Ah, dama xëy un bon jour rek, sama biir bi di metti, may muñ, di muñ, di muñ, di bañ, di bañ, di bañ ba mënatuma. Ma commencé di transpirer, ñàkk, di liw. Yaay jàpp ma, yóbbu ma ci infirmerie bi nekk Rebeuss. Ma dem, ñu jox ma ñaari médoc, ma delluwaat tëddaat quelque temps, affaire bi jamaat, ma delluwaat. Bon, à vrai dire, du cër biñ ma waroon jox yëpp si bi may feebar dañ ma jox. Ma delluwaat. Presque chaque jour affaire bi dina ma daaneel ay quatre fois, ma piqué crise ci journée bi, ñu dóor ma ay piqûre, mu calmé wu, ma demaat. Su ma tëddee ba ay xaaji guddi, mu jamaat, ma demaat, ñu dóor ma ay piqûre, ma delluwaat. Ñu dem, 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 dem ba affaire bi ëpp leen doole, ñu defal ma foofu perfusion, ma génnaat, demaat sama chambre. Quelque temps, affaire bi jamaat. Ñu dem ba xam ni lii mi ngi commencé sérieux, ñu yóbbu ma benn jour, ñu génne ma rek. Juste boobu dañu bëggoon ma dem Dantec, ñu consulter ma, ma ñëwaat. Mais vu que Dantec ñi fa nekk sont pas, nekkuñu ay corps de la justice, c'est-à-dire ay médecins lañ normal, docteur normal quoi. Ñoom lañ lay andil, après garde yi taxaw surveiller. Bi ñu indee ci docteur yi, ñu ne leen: "Mais kii kañ la feebar?" Ma wax leen depuis presque 2 semaines, 3 semaines, affaire bi mooy daaneel. Ñu ne: "Mais ça devient compliqué, il faut genre qu'il y ait une opération immédiate même." Après gars yi ne dañ ko fiy téye, médecins yi quoi, dañ koy opérer. Après garde yi garde ma ci hôpital bi, ma nekk ci hôpital bi 2 jours, ñu def rajo, scanner, def tout ce qu'il faut ba opération bi jot. Ñu gis ni que mun na opération mun na bañ a am bu fekkee suivre naa traitement yi war. Mais pour ma suivre traitement yi nag, foog ma ñëw pavillon spécial. Ñu yóbbuwaat ma pavillon spécial. Comme d'habitude, chaque 2 jours ma piqué crise, demaat ci infirmerie pavillon spécial bi, fëgg. Xam nga, gars yi jox la ay calmants, ay médoc, affaire bi di dem, di dem, di dem, di dem, di dem, ñu may kii quoi.